Makkaan bi fii laa juddoo, fii laa yaroo, fii laa màggee. Waaw, jàkk ji nag sama tonton bu ñuy wax Babacar, ñu gën ko xam ci buuru Medina, moom moo ko sanc. Waaw, gannaaw loolu bu mu ko jëlee teg ko sama loxo, ñu siy def ay démarches, ma tuddee ko Masjidu Rasul. En même temps tamit daara la, comme oustaz nu mu ko waxee. Am na ñu fi mokkal alxuraan, am na tamit ñu fiy jàppale ci seen jàng bu baax a baax. Ñu doon fi nag def social, di jàppalante doomu aadama yi nga xamante ne dañuy woor ba ngoon jot du ñu am lu ñu lekk. Waaw, social bi tam bëgg nañ ko yaatal ba nga xamante ne bi si korité ku nekk di nga mën a am sa ginaar, am dëwlin, am soble pour jàppale Médina ak képp ku si xej daal koo xamante ne sa loxo jotul sa ginnaaw.
Ok, mën nga ñëwaat ci social bi, depuis kañ nga koy def?
Waaw, social bi moom maa ngi ko tàmbalee depuis 2016. Depuis 2016 daal ba tey ñoo ngi siy góorgóorlu.
Waa chaque jour weeru koor nit ñi fii la ñuy ndogoo, ñi nga xam ne amuñu ndogu bu yegg.
Waaw, chaque jour weeru koor nit ñi fii nañuy ndogoo, ñoo xamante ne amuñu lu ñu ndogoo. Pendant 30 jours dañ koy def. Lu mel ni laylatul xadri itam 27e nuit bi dañ koy amal fii, te day am mbooloo yu fi ñëwat lépp. Waaw, dañuy def ay bernet lépp di jàppalante doomu aadama yi.
Am na loxo yu la si fekk si di la poussé tey pour nga jàppale nit ñi tamit?
Waaw, ñoo ngi sant Yàlla tamit. Ñun ñoo ngi ciy góorgóorlu suñu doole. Am na tamit ñi nga xamante ne tam ñoo ngi ñuy dimbali. Waaw, loolu moom dëgg la. Loolu moom suñ ko amoon dina am solo trop, ndax ñun lépp lu ñu am doomu aadama yi nañ ko am. Waaw, te jaamu Yàlla am na solo trop, mais jaamu Yàlla ci biir jaamu Yàlla yi lu am solo la, parce que am na ay doomu aadama yoo xamante ne mënuñu tàllal loxo, ndax tàllal loxo dafa nekk lu metti trop. Joxe metti na trop, waaye tàllal loxo moo gën a metti. Ku sañoon doo tàllal sa loxo di laaj kenn. Konte ñun gis nañ am na ñoo xamante ne mënuñu loolu, ñun wàccee nañu suñu bopp di leen tàllalal loxo, di leen jàppale si lépp loo xamante ne fàggu nañ ko rek, ñu jàppalante kat doomu aadama yi fii sabilillah pour ñëpp rek nekk si dans les bonnes conditions. Ngi sant daal waa Médina ñëpp, parce que am nañ tamit ñoo xamante ne bëgguñu sax kuy tudd seen tur. Am na sama ay sœur, sama ay frère, sama ay am di jàmb yoo xamante ne ñoo ñuy taxaw di ñu jàppale, parce que xam nañu liggéey bi moom nekk na liggéey boo xamante ne daal yombul daal. Waaw, parce que 30 jours yëpp dañuy joxe mburu, parce que chaque jour rek 5000 francs dinañ ko jënd mburu, parce que le mois 150 000 la. Waaw, loolu yëpp daal ñoo ngi koy jànkonteel daal. Di woo tamit ki nga xamante ne mu ngi dëkk Médina di Bamba Fall, suñu maire, ñoo ngi koy woo, moom xam na Babacar Traoré bu baax a baax. Di woo Cheikh Seck, di woo ki nga xamante ne moom mooy Cheikh Ba. Cheikh Ba ku ko tudd rek xam ni ku social la, nit ku baax la, comme sama xarit bu toogoon fii léegi Hadj Mokhtar Dieye wax na ko ci ay kàddoom daal. Ñoo ngi woo tamit ñoom Youssou Ndour ak Bouba Ndour ak ñoom ñëpp Médina nañu bokk, at Paco Jackson tamit, Paco Jackson Thiam ñoo ngi koy woo. Waaw, man xawma ko, mais sama xarit Hadj Mokhtar bu may àndal xam na ko. Waaw, moom kuy jàppale ay jàkka la, ay daara, ay sat la, ay basanat lépp tamit suñ ko mënee faggul Paco Jackson Thiam bu Médina ñoo ngi koy woo bu baax a baax. At bépp autorité boo xam mën nañoo jàppale Masjidu Rasul rek. Waaw, ñoo ngi sant nag waa Masjidu Rasul yëpp, sama sœur yi Imam Mokhtar Ba, Cheikh Mouhamadou Alpha, Hadj Chérif Abou Bakirin sama nijaay bi, at Boubacar Diallo, sahabatul kiram tey sax dañ ko fekkul, at xaari Cheikh Mokhtar sama xarit bu fiy jóge léegi. Ñoo ngi sant ñëpp. Ah, kenn tamit du waa Dak Médina. Waaw, ñoo ngi leen di ñaanal seen télé bi Yàlla na am yëkkatiku si wa rafahnaahu makanan aliyan. Asalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakatuhu.
Xale boo xam ne xale bu baax la, xale boo xam ne xale bu am diine. Waaw, muy nit koo xam ne nag nit ku man nag Yàlla dafa def nag Yàllaa ma booleeg moom. Lépp lu muy def rek ci social ci koor gi daf may woo ma ñëw teew. Muy nit koo xam ne nag ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla na koy def ay déwéni déwén. Di ko ñaanal Yàlla nag Yàlla guddal fanam. Yunus Aydara nee naa ko yow Seydina Muhammad ay sa maam, yow ndax sët mooy doonu maamam, moo tax yow ni nga mel ni lii du hasard. Di la ñaanal Yàlla, Yàlla yàggal sa taxawaay, may la kàttan bi nga koy gën di def. Comme nag
Xanaa tamit nga woo rek autorité yi tamit ak borom waa Médina ñu ñëw teg ci seen loxo tamit mu gën a dox si kanam comme kuy joxe lekk la.
waa ñu ngi woon nag. Waaw, comme xam nga joxe lekk dafa am solo. Mu nekk nit koo xam ne nit ki bu wooree ba ngoon nga jox ko lekk, fay boobu noonu su fay boobu noonu bu la ko Yàlla fayee rek nga xam ni Yàlla rek du moroomu lenn. Waaw, muy nit koo xam ne dafa social di joxe lekk. Waaw, muy nekk Gars yi fu ne nii fàkkee di ñëw ci moom, Médina yëpp di ñëw ci moom, fii nii lekke, fii nii naanee. Di ko ñaanal Yàlla nag, Yàlla na koy def ay déwéni déwén, mais nag di woo autorités yi, surtout autorités yi.
Nañu jéem a taxawal ci weeru koor bi ay ndog, di ko organiser, di ko jàpp lu ñu mën, ñu jàppale yeneen suñu mbokk yi. Ndax suñu yaay Aïcha radiyallahu anha dafa nettali benn xadis ni sallam nee ne laa taxqiranna al maarufa, lu baax bu leen ko xeeb, lu mu tuut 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 def leen ko rek te Yàlla tax, def leen ko te Yàlla tax. Kon jullit bi al yadul ulya xayrun min al yadi sufla, kon loxo buy joxe gën na baax loxo buy teye. Kon dimbali li ci wàllu social, même su dul ci weeru koor bi, war nañ ko def ci waxtu bu nekk, at bu nekk, ñi anam bu nekk, weer bu nekk, tout le temps war nañ ko def. Normalement fii waroon na am benn kees bi nga xam ne bu doomu aadama bi juliti bu lottee, bu dayee ñëw fii mu ne ah lii laa ci soxla, ñun ñu mën ko baaxee dara. En plus fii ci daara ji dinañ dem seeti ñi nga xam ne dañuy feebar, ñi ki ci hôpitaux yi, foofu tan dañuy lamb suñuy poche di yóbbaale. Waaw, dañ koy def par 15 jours ci hôpitaux yi. Bu ñu demee hôpital bi bu paree ñu dem ci beneen bi. Suñu demee danañ cotiser lu ñu am, ñi kii am meew, kii am li ñu cotiser, ñu xool dugg ci biir hôpital bi, visiter 8 chambres wala 10 chambres, suñu amee 5000 wala kii ñu jox la. Loolu bariwul ay jullit ñu koy def, te pourtant jullit yi ñoo ko war a def. En plus ndog bi bu ñu tàmbalee ba léegi ëpp na 5 at ñu ngi def fi ndog bi fii. Weer waa 2016 waaw, bi suñu kii chaque jour weer koor bi taxawee danañ organiser ay ndox. Am yeneen activité bu ñuy def, ndax demoon na ba nga xam ne am na mbokk yi fi ñëwoon bu ñu jàppale daara ji, waaye defe naa ne entre gisuñu leen. Waaye kon ñu xamal rek mbokk yi ne fii barab bi nga xam ne fi ñu jàngee diine la.
Kii de soutien yi chaque année mu renouveler ko, waaye Yàlla dogal na te moom ci social, daanaka ci social laa ko gën a xamee, day yëngatu ci social lu baax baax, même donte le en dehors de kii bi tam Ramadan bi, moom ci social rek lay dox. Am na yu bëri yi nga xam ne sax moom mën naa am soxloolu ñu wax ko sax, wax naa du bëgg sax ñu kii ko, waaye daal te Yàlla dafa dogal, Yàlla dafa wax ci Alquran ne comme araayta alladi yukadibu bi diin fa dalika alladi yad'u al yatim wala yaxuddu ala taamil miskin. Ñi nga xam ne dañuy joxe parce que ñu ñàkk ñu soxla, ñooñu ay miskin lañu. Te lu ci ëpp boo xoolee ci ñiy dund Sénégal dañ amuñu. Donc ñenn ñi war a dem ñu jaar fi, ñu ndogoo fi. Loolu dafa nekk li nga xam ne Yàlla daf ko santaane, moom nag mu nekk ci loolu di béy waaru. Léegi képp ki nga xam ne tamit bëgg na tamit ci sàkku ci mbaax moomu, ah moom de bu jokkoo ak moom.
Kon ñoo ngi leen dokkeel di kontaan ci seen taxawaay. Comme gars yi nu ñuy waxee rek, fii moom depuis 2016 suñu mbokk bi ni mooy taxaw liggéey bi nga xamante ne liggéey boo xamante ne jullit yi yëpp war nañu taxaw si lii nii. Kon képp koo xamante ne Yàlla baaxee na ko pour jàppale si jàkka bi nii, bëgg nañu dem. Comme Yàlla bu mu comme Yàlla nu comme nu ko Yàlla waxee si téere bi, masalu alladina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillahi ka masali habbatin anbatat sab'a sanabilin fi kulli sunbulatin mi'ati habba wallahu yudaa'ifu liman yasha wallahu waasiun alim. Ki nga xamante ne dafay joxe alalam ci yoonu Yàlla pour yëkkati yoonu Yàlla, pour jàppale jullit bi, Yàlla da koy yokk, multiplier ko ay kii yu bari. Kon ñoo ngi sakku si mbokk yëpp pour ñu ñëw jàppale ñu fii nii.
Nekk nag di dox ci wàllu social, ndax joxe ndogu yonent bi ngëneel yi mu ci wax bare na, ustaas yi fi jaar leeral nañ ko. Waaye nag ku fi jaar rek même wax ngay tëjee sa kàddu. Boo seetee diine dafa tumuranke fii ci Sénégal, rawatina nag ñi nga xamante ne ñoo ko bëgg dundal. Diine ñu ci mënul dara rek ñoo ciy jéem, ñi ci mën dara mënuñu ci dara. Kon di wowaat ñëpp, rawatina buñ tuddee Médina rek ñi nga xamante ne ñoom lañ xam comme autorité, buñ ci jiitalee le maire de Médina muy Bamba Fall, yaa ngi tudd Cheikh Tidiane Ba, ñooñu rek boo leen limee Ba ci Cheikh Ahmed Tidiane Seck. Kon ñooñ buñ leen woowee ci bés bi dana jaadu wane ne man amila salihan fa li nafsihi wa man asaa fa alayha wa ma rabbuka bi dallamin lil abid. Lu waay def rek muy lu baax di safaan, Yàlla daf la koy fay. Kon daanaka nit ci sa dund nga mën a profitoo liggéeyal sa borom, rawatina bu la dénkee teraanga. Loolu daal ay kàddu la yoon yoo xamante ne nañ waxoon nañ ne nañ ko lancé mboolem ñi nga xamante ne ñi ngi fii ci Medina, Yàlla dimbali leen ñuy dox ci social ak ci wàllu daara, rawatina ci cadre Ramadan bi ñu nekk, nga xamante ne joxe ci azaka amul ngëneel yu ci toll, rawatina fukki fan yu mujj yi. Ñu ngi ci woowaat ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ku baax la, ku tabe la, xam naa ko bu baax. Depuis l'an 2013 la ñu xamante man ak moom, mais bu ma ko xamee ba léegi ci social laa ko xamee, macha Allah. Ku am itte doomu aadama, wallahi alazim. Waa dañuy fàttaliku tuuti rek, suñu borom dafa ne fa dhakkir fa inna dhikra tanfaul muminin. Beneen ay bi mu ne sayazakkaru man yaxsha. Yenent bi alayhi salaatu wasalaam dafa ne ma naqasat sadaqatun min maalin, saraxa wàññiwul alal. Kon képp ku nga xamante ne Yàlla baaxee na la dara ci sa alal, soo munee def fi sabilillahi def ko. Te am na ci ay yi nga xamante ne indi na ci ay misaal yu bari. Soo demee sootu Nuur, suñu borom dafa ne wa aatuhum min maalillahi alladi aataakum. Yéen ñi nga xamante ne Yàlla baaxee na leen alal, jël leen seen alal boobu noonu ngeen def ko ci diina bi, ngeen jox alal boobu ñu ko yittewoo. Lan moo tax ngeen di def loolu? Kay laa yakuna duulatan bayna al agniyaai minkum, ngir alal jooju noonu bañ a nekk alal bu nga xamante ne day jaabante ci seen diggante. Kon képp ku nga xamante ne def nga fi sabilillah, na nga xam ne loolu bor la, Yàlla moo lay fay. Kon ñu ngi woo ñëpp, képp ku nga xamante ne Yàlla may na la mooy.
Moom Yàlla dogal xolam lépp social la. Tey jii bu yoroon 100 ma soxla ko, mu gën ma ko soxla, daf ma koy jox xaar leneen. Kon loolu mënul weesu social. Mu koy def nag, ñun ñëpp xam jikkoom ak xërëm, ñu ñëw di ko jàppale. Ñun ay jigéenam lañ, suñu frère la. Mu dëkk Medina di fi def lii, daf ko donn parce que waajuram yi ñoo ko daan def. Yaayam da ko daan def, di def lu baax ba Yàlla yóbbu ko, mi ngi aljana firdawsi, ñu ngi ci am yaakaar di ko ñaanal foofu moo kullukum fa nekkal. Papam kazalika noonu mu nekk nag di ko def, wéetu ci ñun ñi ñëpp ñoo koy jàppale. Nijaayam booy def dara sa nijaay toog, loolu rek sak la. Say mbokk toog, say xarit toog, loolu sak la, parce que xam nañ li muy def, xolam ak fi mu ko toll. Ñu ko ciy jàppale di ñaan Yàlla mu law ba faw, ndax lu baax amul tànku ginnaaw, lu baax tànku amul tànku ginnaaw mukk, tànku kanam rek la am. Ñu ngi ñaan Yàlla képp koo xam ne rek am nga loo mën a def, ñëw jàppale ko Yunus, soxla na ko, parce que yu mel nii du jour au jour, chaque jour da ngay soxla ndimbal. Xeebuñu dara nag, lu waaye indi rek ci asaka yéeneem ñu booleeg lu ñu am defar, ndax li muy defar jaamu Yàlla yi la koy jox. Buggul kenn xiif, buggul kenn mar. Ay propre yéreem sax daf koy dindi di ko jox ñi ko soxla. Kon moom nit ku baax la, ku ko ci fekk si it lu baax rek ngay def.